Doy waar. Mu nekk affiche boo xam ni affiche derby la, mu nekk affiche boo xam ni combat jànq la, mu nekk affiche boo xam ni ñaari jàmbaar a koy bëre. Balla Gaye 2 da daan wax naan xaalisu lamb lañ ma ngéntee. Boy Niang 2 ni ko maay doomu dégol. Balla Gaye 2 ni ko man la ñu tuddee Balla Gaye 1. Boy Niang 2 ni ko man la ñu tuddee ba Boy Niang 1. Comme ñoom ñaar ñii ay lambaloog lañu, waaye ay borom jom lañu. Tey joma leen boole. Ñu bàyyi nag le lion de Guédiawaye, Balla Gaye, mu nuyoo askanu Sénégal, ndax ñëpp ngi lay seetaan. Balla, bismillah, kaddu gaa ngi noonu.
Jërëjëf. Maa ngi lay Sala Bigué.
Acca Balla.
Maa ngi nuyu ñëpp. Ginnaaw bu ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Sant suma ñaari waajur, di sant suma sëriñ, Sëriñ Bassirou Bara, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yokki leeram te tax ci barkeem.
Alayhi wa sallam.
Di nuyu suma xarit, suma lépp, sëñ Aziz bu sëñ Baara, di sant waa kër sëñ Baara yëpp yëpp, rawatina nag di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér, njabootu waa kër sëñ ma Alaaji Malick Bu Kunta Njaasaan, maam Limaamu Laay, njabootu Cheikh na Cheikh Sadou, ñëpp ñu yàgg fi loolu, Laayeen Xaadir. Maa ngi nuyu Gaston Production bu baax a baax, di nuyu mbër yi nga xamante ne teew naa fi, di nuyu suma adversaire Boy Niang, di nuyu Sokh, di nuyu Franc, di nuyu Reug Reug, di nuyu Forza Marley Sakes, di nuyu Makan bu baax a baax, maa ngi lay ziar ak waa Distingo bu baax a baax, rawatina ay supporters yi nga xamante ne ñoo ne fi, yu Boy Niang yi ak yu Balla Gaye ak yu Marley yi ak képp ku fi teew. Di nuyu aussi tamit service d'ordre bi nga xamante ne ñu ngi ci liggéey bi soo ba léegi. Di nuyu suñu waa dëkk, waa Casamance, bàyyiwuma fenn, waa Sédhiou, waa Malfara, waa Bignona, waa Kapaw. Di nuyu Géejawaay gi ma dëkk, di nuyu diaspora bi, di nuyu chinois yi, di nuyu suma mag Lirou Diane, di nuyu waa école de lutte Balla Gaye bu baax a baax a baax, di nuyu suma kilifa, suma xarit, suma mag Abdoul Aziz Ala Ndiaye, maa ngi koy siyaar, di ko ñaanal Yàlla lii mu def Tiwaawan ca àdduna teg nañ seen bët, yal na Yàlla guddal fanam ak wéram. Di nuyu ma sata, di nuyu Baye Ali, Baye ma jigéen, di suma xarit, suma doomu ndey Babacar Ndiak, Kor Ndiak, Cheikh Mbacke, Omar Gueye, Baara Gueye, bàyyuma kenn, Andaw Andaw maa ngi koy nuyu, Pape Mama Fall maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu suma père, père Diaw bu baax a baax, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi jàppale Balla Gaye numéro 2, Mbaye Diop, Talla Meng, Modou Fall, Simon, Omar, maa ngi leen di nuyu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu Ahmed Naar suma xarit, di leen siyaar bu baax a baax, yox jërëjëf.
Jërëjëf Balla Gaye 2. Boy Niang, yow it ñu bàyyi la nga nuyoo ak askan wi, wax naka ngay waajale bis boobu di 1er janvier, Gaston Production tëgg ko, sa diggante ak Balla Gaye 2 ak li nga xam ne tey jii moom ngay dénk say supporters ak bis bi naka ko koy waaje ginnaaw boobu nuyoo ba pare, Boy Niang.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaye déglu leen Balla Gaye li mu leen wax. Balla Gaye nee na ngeen may ko mu wax.
Maa ngi sant Yàlla, julli yéen bi, sant sumay ñaari waajur, di nuyu waa CNG ñi nga xam ne ñooy tutelle bi, ñoom ñooy kilifa sport fi ñu toog ñi, maa ngi nuyu di leen jox seen cër ak seen wàccuwaay. Di nuyu sama mbokku mbëri fi toog yëpp, les grands champions, maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Di nuyu Makan, di nuyu sama papa Gaston, moom mooy sama père, waaye man Makan mooy sama gain, wax naa ko ko. Maa ngi nuyu waa Pikine, maa ngi nuyu Capacoli national, international, di nuyu Pikine fi ma dëkk, di nuyu képp koo xam sama fans nga foo mën a nekk Sénégal, maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay, ñu nekk Sénégal ak ñu nekk ci diaspora bi yëpp. Di nuyu sama dëkk muy sama cosaan, muy waa Sambe, maa ngi nuyu tudd Sambe bi yëpp, di leen jox seen cër ak seen wàccuwaay. Di nuyu waa kër maam Cheikh na Cheikh Sadou Abi, maa ngi nuyu waa kër maam Cheikh Sadou Abi, man foofu laa bokk. Di nuyu waa kër Cheikh na wuldu maam yëpp, di nuyu sama waa kër maam Cheikh Ilim du ma Seck, di nuyu sama mbokk géwél yëpp, di leen jox seen cër ak seen wàccuwaay. Di nuyu adversaire bi may bëre, di ko jox cëram ak wàccuwaayam. Di wax ni rek sport dafa rafet, ñu ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay.
Lépp dafa war a rafet. Guédiawaye ak Pikine sorewuñu. Waaw, yéen ak supporters yi ci kaw da ngeen a war a rafetal, def jàmm, kaf ree. Fu waru sedd, delu ma ñëw.
Tàccu leen loolu waaye, tàccu leen loolu.
Delu ma ñëw, delu ma ñëw, delu ma ñëw.
Tubarkalla.
Fu waru sedd, fu war a tàng jër, fu war a saf-saf mooy maag waa ji. Ñaan ma ko dara te bu ma may dara, mais yéen bëgg naa ngeen nekk ci jàmm, ngeen kaf, ngeen foo, ngeen ree, incha Allah.
Balla Gaye, Boy Niang 2 nee na ñaanu la dara, bu ko may dara, loo koy tot?
Waaw, balaa ma wax loolu, maa ngi nuyu waa CNG, di nuyu Bira. Wax dëgg Yàlla, essence bi rafet na parce que gis nañu liggéey bu baax bu rafet bu ñuy def. Kon maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Waa làmb, comme signature lañ nekk, man xaw ma sax may bay ñaan, du ma ñaan, du ma maye. Li ma moom laay jël rek, point.
Ñaanoo maye woo, li nga moom ngay jël. Balla, lan moo tax nga jël Boy Niang?
Làmb rek.
Làmb moo leen boole.
Làmb moo tax ma jël ko.
Mais ci naka la leen boole?
Làmb.
Doo bëgg nga décortiquer ma?
Non, amul ma la décortiquer, làmb rek moo ñu boole.
Fi mu la doo ko décortiquer?
Non, làmb rek moo ñu boole.
Da ngay xaar ba bis ba.
Làmb.
Boy Niang.
Sala.
Non, dama bëgg a relance question Boy Niang.
Boy Niang mii.
Waaw.
Dafa am stratégie bu doy waar bu mu def. Dafa nekk ci làmb di bëree, di bëree, di bëree, di bëree ba mu yàgg, mu jël bëtam bi teg ko ci Balla Gaye 2, sonal Balla Gaye trop. Fu Balla Gaye génn mu ne ko kaay ma bëri yow. Fu Balla Gaye génn mu ne ko kaay ma bëri yow. Balla ne ko du maag yow, sama rak Sa Thiès, demal ci moom, boo paree nga dikkaat. Boy Niang daal di jël Sa Thiès. Ñenn ñi sax dañ ne Boy Niang musul soxla Balla Gaye, mais Sa Thiès la soxla woon, mais dafa largué woon. Mu jël Sa Thiès dugg fa for doom. Nga duggaat, lu tax nga duggaat?
Loolu tontu bi dafa neex. Wala question bi dafa neex, question bi nga posé, question bu neex la. Xam nga Géejawaay dama fa dugg def aliment de démarrage. Xam nga aliment de démarrage?
Mooy?
Mooy boo jëndee poussin bu ndaw, aliment de démarrage bi ko ñu ko jox. Loolu laa def Géejawaay, def aliment de démarrage, daan fa ay mbiis, ay école, ñëw ci aliment de croissant bi, mooy ki nga tudd noonu, muy gaañ bee toog ak guy geeg ñeneen ñeneen. Mais Yàlla dafa def ni moom mii mooy sama aliment de finition, te mënu ci dara, incha Allahu rabbi. Bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan ko.
Bu xeexee nga duma ko, bu bëree Balla Gaye 2, yàgg ngaa dégg kàddu googu ci mbër.
bëree ma daan ko, incha Allahu rabbi.
Boy Niang, mën nañu yaay magam, yaa ko jiitu ci làmb, mais question bi Cheikh Sarr posé ko dafa am solo. Dafa dugg Géejawaay daan fa ay mbër, mais bi leen daan bëtam yëpp ci yow la ko teg. Mu topp la di la dëkk, di la dëkk, nga ne ko jëlee sama rakk, mu jël sa rakk daan ko. Moo tax sax man lan moo leen boole? Mais question bi question la boo xam dafay ñëwaat. Balla Gaye 2, Boy Niang, kàddu yi mu wax, nee na bëtam yëpp ci yow la ko tegoon, te daan na rek moo nekk ci moom. Nee na doo bëre, doo xeex, doo dóor, mooy bëre, mooy neexal li fa neex, li fa neex moo koy def.
Waaw, mais yow xam nga buñ doon nettali palmarès fi la ñuy fanaan. Li ma def Pikine bëri na, fàtte naa ko, yàgg na. Li ma def Pikine bëri na, fàtte naa ko, yàgg na. Lam moo ñu boole, dina xam ne lam moo ñu boole, amul problème.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Cheikh.
Ah.
Cheikh.
Alaaji Sala.
Damay ñëw ci Boy Niang. Boy Niang, laaju askan wi, question askan wi laa indi. Gars yi, gars yi, ma ñëw, ma ñëw, gars yi, ma ñëw, ma ñëw, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Jërëjëf. Boy Niang, laaju askan wi may ñëw, dañ ma ko yóbbante. Dañu ma Boy Niang da nga bëree say morom, bëree nga sax ak ñoo xam ne ñoo la mag, mais bi ñu gisee nga dugg ci ñaari luur da nga am problème. Bi nga duggee ci Tapha Tine da nga am problème, bi nga duggee ci Lac 2 da nga am problème, te Balla Gaye de ci luur yi la bokk. Ndax jàngat boobu yaa ngi koy def, yaa ngi koy def ci sa biir combat?
Xam nga lan mooy sportif de haut niveau? Xam nga mooy lan? Mooy boo defee échéance nga échec ci, nga jàng ci, tiré ci ay leçons. Moom bu ma ñëwee maa ngi moom ba bi suulee dina xam ne man yi ma passé tiré naa ak ay leçons, incha Allahu rabbi.
Balla Gaye 2, combat bu mu daan dem daraan maye heure.
Boy Niang 2, ñaata minute nga koy may wala ñaata seconde?
Non, moom mooy xale, moom mooy may minute.
Cheikh Sarr, Cheikh Sarr.
Waaw, Boy Niang.
Incha Allahu rabi, kii du ma may temps, man maa koy may temps.
Mais Malick.
Du la may temps, yaa koy may temps.
Maa koy may temps.
Ñaata temps ngay may Balla Gaye?
Une minute laa koy may.
Une minute.
Bu ñëw fu mu nekk ma fekk ko fa, maa ko wax, incha Allah, Sénégal.
El Hadj Malick Thiandoum.
Non.
El Hadj, dégg nga ñaari mbër yi li ñu waxante.
Non, man damaa waaru.
Ayca.
Li ma waar mooy Boy Niang mii dafa sóobu ci mboccum Balla Gaye lool. Li ma waar mooy Boy Niang mii dafa ñeme Balla Gaye lool. La Balla Gaye daan wax moom la ñëw wax ko ni ko une minute laa la may. Balla, yaa daan maye minute. Boy Niang ni la boo bëree ma daan la, boo xeexee ma duma la, lu la mbër mus ta wax. Tey nga ñëw ni tekk tekkaaral mel ni mburu mu ñu gaj fal. Balla, lan la lu xew?
Dara xewul, jàmm rek, làmb la rek.
Non, man li ma gis, li ma jàngate.
Maanaam Lii du làmb, mbapat la.
Pourquoi mu nekk mbapat?
Parce que mbapat la rek.
Da nga xeeb ki ngay bëreel wala lan?
Non, je le respecte beaucoup. Dama xeeb doomu aadama wax ma sa adversaire.
Mbapat bu arbitre ne pour kurpañ yi dal nga ni mbapat la.
Non, man tam mbapat laa ko jàppee vraiment.
Lu tax nga jàppee ko mbapat?
Garaaw.
Ñaa.
Lamine, Lamine.
Sa waay dafa mel ni daf lay minimiser, lu xew?
Babacar.
Moom bu may minimiser.
Ah.
Père Sala.
Waaw.
Déglu ma ñëw.
Ñëwal.
Moom bu fekkee daf may minimiser, xam naa kon dafa waxtaanu waxtaanu biir néeg ak rakam jee toog. Bu waxtaanoon waxtaanu biir néeg ak rakam jee toog, kon du ma minimiser, parce que foofu laa jaaroon ak rakam. Mais incha Allah moom le 1er janvier dina xam ne am na adversaire.
1er janvier, une minute.
Incha Allah moom laa ko may.
Mais Dañoo am
ñëw maa ci ko. Damaa dégg, déglu ma ñëw, déglu ma ñëw. Damaa dégg sama papa wax. Sama papa dafa génn wax ne moom incha Allah 5 minutes boo ñaa daan ko. Ba dégg moom interview mu wax ci loolu ndax papa moo wax 5 minutes, kon maa ngi koy xaar. Damay wax ni sama papa dafa xër rek, waaye li mu la may sax daa bari, 5 minutes daa bari. Man boo ñaa maa la wax yow Balla Gaye, ba bi sifflé foo nekk ma fekk la fa, incha Allah rabbi. Boo bëree dama lay daal, maa dàq bëre, dama lay laal, dama lay laal.
Déet, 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 déet,
Dama lay laal.
Ça suffit, eh. Déedéet, bu leen laalante. Mais Balla.
Dama koy duma, dama koy daan.
Jërëjëf.
Maa ko fi doole fuuf.
Balla, xalaat nañ léegi ba koog wax ji. Lu mu demee nii?
Malick.
Balla, signature musoo mel nii.
Malick.
Waaw.
Comme léegi Balla tontuwuma, tontuwu la, tontuwu Cheikh Sarr, nañ ko bàyyi ak Lamine ak Babacar.
Ah, ko wax loo.
ak ki nga xam ne moom mooy Fadam 2, ndax dina leen wuyu.
Ñoom ñaar déggoo nañ. Maa ngi nuyu ñëpp. Question bi ma am nag pour Boy Niang la, ñaari question. Dama koo fekk buntu këram di ko jël, mu ne ma seetaan naa sa interview yu bari ngay jële ay mbër. Moo ngi ñëw de.
Boy, da ngay wax ci kaw nag.
Ma ne question bi pour Boy Niang la, ñaari question. Dama ko fekk buntu këram, mu ne ma seetaan naa sa interview yu bari.